Wa in qara'ta ndem jàng nga aaxiral imraani mujjug saaru Imraan fii laylatin ci ak guddi xubban ngir sopp ridar rahmaani ngërëmal aji yërëme ji, kataba kon bind rabbuka sa boroom al aliyul qadri mi aji kawe daraja laka ñeel la qiyaama laylatin taxaw ak guddi, maanaam julli ak guddi bil ajri ci ab yool. Mujjug suuratu Ali Imran saa yoo ko jàngee ak guddi goo ko mën di jànge rek te bëgg ngërëmul Yàlla tax Yàlla bindal la tuyaabay ku fanaanee julli guddi googee. Mujj Imran nag nee nañu dañ koy tàmbalee ci walillahi mulku samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in qadir inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi lleyli wan nahaar la ayatin li ulil albaab, topp ko nag ba fa saaro yam. Wa in xaraata ndéem jàng nga suurata duxaani saaru duxaan fii laylatin ci ak guddi asbaxta kon nga xëy dal xufraani di boroomuk njéggal, li annahu ngir naka lay mbir moo di sabxoona 70 alfa malakin ci junniy malaaka yastaxfiruuna danañu sàkkul njéggal lakk ñeel la xindal maliki fa buur ba muy Yàlla. Nee na guddi goo jàngee suuratu duxaan rek xamal ni boo xëyee moom njéggal ngay xëyaale, ndax day am 70,000 malaaka yoo xam ne dañuy sax ci la sàkkul njéggal rek fa Yàlla. Bu ko defee nag kon loolaay tax boo xëyee xëyaale njéggalu Yàlla. Waalam xamal bi anna suurata arrahmaani ci naka saaru arrahmaan tudd xaa def na ko wooye alxaroosa ab séet lil quraani ñeel alquran saaxiya sama àndaale. Saaru arrahmaan muy suuratu Rahmaan daañu ko wooye séetu alquran, mel ni nga ne daañu ko wooye buurub alquran. Ni nga xam ne moom la ab séet wala buur di ràññikoo ci ña ca des, noonu la suuratu Rahmaan ràññikoo ci biir alquran. Rasul xadiidi njëlbeenu xadiid yaa axi yow sama mbokk lil aayati ba ca laaya ja ruya net lef na ne annahu naka moom ka alfi aayati mi ngi mel ne junniy laaya. Njëlbeenu suuratul xadiid ba ca laaya ja saa yoo ko jàngee mel ne ne ku jàng junniy laaya. Bu doon nag laaya ba dong dong ba jëkk moom day gàtt, ndax ma nga yem ci boo ne sabbaxa lillahi ma fi samawati wal ard wa huwal azizul hakim, noonu dong la laaya bu njëkk ba toll. Waaye nag mel na ne da ngay dem ba ca wa huwa alimum bidaati sudur, te bu àggee foofu juróom benneelu laaya lay doon, waaye mel na ne foofa daal nga ko yemale, doo yem rek ci fi laaya bu njëkk bi yem. Wal kaafiruuna suuratu al kaafiruun nasru rabbi shaani ak ndimbalal buurub mbir ma. Tastadilaani danañu yemoog rubuxal quraani kaarub al quraan. Suuratu al kaafiruuna ak suuratu nasr mu iza jaa nasrullahi kenn ku ci ne wecc na kaaru al quraan, nga xam ne koo ci jàng yaari yoon mu tolloog xaaju alquran, koo ci jàng yenti yoon mu mel ne wàcc ab kaamil. Wal aadiyaati suuratul aadiyaat wa ida zulzilati ak ida zulzilat taadilu dana yemoog kullun kenn ku ne ci ñoom ñaar nisfahu genn wàllu alquran fil musbati ca lañu saxal. Suuratul xaadiyaat mook suuratu zilsaal mbaa nga ne suuratu zalzalati kenn ku ci ne wecci na genn wàllu alquran, nga xam ne koo jàng yaar yoon rek mu daldi doon ab kaamil. Soo leen boolee ñoom ñaar itam ku ci ne nga jàng ko mu daldi wecci ab kaamil. Wa suuratul ixlaas yi saarul ixlaas Yaa ixwaani, yéen samay mbokk, taadilu dana yemook aydan ba tey sulusal quraani, sulusub alquraan. Sulus mooy ceer, maanaam loo def ñetti xaaj benn ba mooy sulus. Saaru lixlaas muy xul huwallahu ahad, li muy gàtt-gàtt dafa tolloog ñetteelu alquran. Boo defoon alquran ñetti xaaj, xul huwallahu kese dana tolloog benn xaaj ba. Nga xam ne saa yoo jàngee ñetti xul huwa rek mu mel ne ku wàcce ab kaamil. Wa in takun ndem dangaa nekk xaari ahaadi aji jàng ko fii kulli yawmin ci bépp bis minal ayyaami ci bis yi raa an 200 xil lii yow sama xarit muxiya kon fareef an ka walis la junuubu nuunin bakkaar 50 xaaman ci at illaa duyuunan ndare ay bor rabbuhaa yooyu seen boroom xadraama sàkku na leen. Qul huwallahu ahad boo saxoo bis bu ne nga jàng ko 200 yoon, Yàlla faral la bàkkaar yi 50 at. Ba tax na am na ci ñu baax ñoo xam ne ñu ko defoon wird di ko saxal bis bu ne ñu jàng ko moom qul huwallahu 200 yoon. Waaye nag ku ko def bañ lay faral say bàkkaar itam duñ ca boole bor yoo amee loon keneen. Bor moom dañ ko diisal wax ne ku deexoon ci jihaad sax xam ne àjjanaay këram du tee balaa dem àjjana rek fay bor ya. Wa in qara'taha ndeem jàng nga ko moom qul huwallahu ahad la des salaati fa julli ga wa xayriha ak lu dul julli ga min kulli ma awxaatin ci yépp waxtu kataba kon bind rabbuka sa boroom la ka ñeel la albaraata set ga wecc ñu koy wax dañtalu min naarihi ca sawaraam wa fal tuksir kon na ngay baril alqiraata jàng ga. Qul huwallahu ahad saa yoo ko jàngee rek moo xam booba da ngay julli moo xam julliwoo ak waxtu mën di doon rek Yàlla bindal la mucc ci sawara faawu faawu. Kon nag del bari la jàng qul huwallahu ahad. Fa kullu man képp koo xam ne it qara'aha jàng na ko isnay xashara 12 bu xayda subhin ci gannaaw jullik suba fakk ànd ma qaraa mel na ne jàng na kullal quraani léppi alquraan. Kullal quraani moo doon cosaan waaye way wee tax ñu jàng kullal quraani arbaxan yenti yoon. Wa kaana te mu nekk afdala ahlil ardi di gën ci ñooñ suuf yow ma xaana ci bis ba mu teewee ci bis ba mu defee loolee daal. Ba tey nee na boo jullee suba ba noppi jàng qul huwallahu ahad 12 yoon day mel ne wàcc nga alquran yenti yoon. Te it bis boobee ku defut la nga def mbaa mu def lu ëpp la nga def yaa ko gën. Nee nañu sëriñ bu mag bi santaane woon na ku sëlmal jullit farata rek mu jàng qul huwallahu ahad 12 yoon, xam ne ndigal la moom tëkku ko ci gannaaw suba dong, gannaaw julli farata yépp la wax. Taxul nag mu wax luy njariñ la ak lu tax mu digle ko mbaa dara. Dafa jëkk tummal lataani topp yaari saar ya nga xam ne ba adaxa nekk nañ ci gannaawam fil mushafi ci ni ñu tegalee kaamil bi afdalu ma moo gën lépp loo xam ne istaxasta sàkku nga musloo bi ci moom faqta fi na nga xeñtu. Walay sa fit tawraati dir muy nekk ci Tawraat wal injiil ak linjiil misluhuma seenum kem ñoom ñaar wala bidat tanzili du caageenu sax ci jële alquran. Boo weesoo qul huwallahu ahad yaari saar yi ci topp ci niñ tegalee kaamil bi te mooy Falaq ak Naasi, yaari saar yooyu ñoo gën lépp looy jàng ndax bëgg Yàlla musal la. Lépp looy jàng rek bëgg Yàlla musal la ci dara lu mën di doon, xamal ne jàng Falaq ak Naasi amu ca moroom moo ca gën.
Boo dee xool ci biir alquran wala sax téere yoo ko jëkk mel ne Tawraat ak Linjiil, doo ci gis dara lu mel ne fàllaxeek naas yi ci ku bëgg Yàlla musal la sàkku ci muslu. Amuñu moroom ñoom ñaari saar yooyu, amuñu ko ci biir alquran, amuñu ko ci beneen téere yoo ko jiitu woon niki Tawraat ak Linjiil. Wa in qara'ta ndem jàng nga tay ni yile yaari saar te mooy fàllaxeek naasi, sabaxan sabaxan juróom-ñaar ci gannaaw juróom-ñaar, bil ummi ànd ak fatiha wal ixlaas ak lixlaas muy xul huwallahu ahad, tilka sabaxa yooye juróom-ñaar, baada salaati jumhatin ci gannaaw julli jumaa, qablal kalaami ci njëkk wax, taaniya rijlayka mbir mu koy aji lem sa ñaari tànk, aha daka kon musal la, assalaamu Yàlla mi aji mucc ci ayub, min kulli suu'in ci lépp lu bon, yattaqi lool dana ko ragal mbaa dana ko wattandiku almaru cam sa muy nit ka rek muy almaru, ilaa jumhatin ba ci ajjuma uxra baneen, bit tifaaqin ci ak dëppoo nuqi la goog toxaleef na ko. Falax ak Naas la wax ne su fekkee ne bisu ajjuma ba nga jullee ba sëlmal laata ngay tàllal say tànk na nga leme woon rek noonu nga toogee, daal di jàng fatiha juróom-ñaar, jàng xul wallaahu juróom-ñaar, jàng falaxi naas kenn ku ne juróom-ñaar yoon, te na nga sëlmale woon laata ngay benkara ci say tànk. Mu ne kon la dale ci àjjuma jooju ba àjjuma dellu si, suñu boroom dana la fi musal ci lépp lu aay, lépp lu bon lu ñu wattandiku rek Yàlla dina la ca musal. Qiraatul kahfi jàng saaru Kahf bi yawmil jumuhati ci bisub àjjuma, ajalluma mooy gën jaa màggi la nga xam ne iltamasta sàkkoo nga bihi ci moom almanfaxata njariñ. Bisu àjjuma day moom nee na del fexe ba jàng ca suuratul kahfi boo bëggee jariñu. Lépp loo wute njariñ daal xamal ne fexe ba jàng saaru kahfi ci bisu àjjuma moo ci ëpp solo, moo ci gën. Mu daal la ci wax nag ay njariñ ci boo jàngee Kahf ci bisu àjjuma. Wa in qara'taha ndem jàng nga ko bihaa ca moom lir raxbati ngir xemmem, uddi a kon leeraleef baynaka sa diggante wa baynal kaabati ak diggante kaaba ga. Bisu àjjuma soo ci jàngee saaru alkahf dañu lay leeralal sa digganteeg kaaba ga. Bu ñu nee ku jàng saaru Kahf ci bisu àjjuma ñu leeralal la sa digganteeg kaaba ga, al imaamu Shawkaani day wax ne lañ ci jublu mooy rek al mubaalaxatu fi thawaabi tilaawatiha bima tataxaqaluhu al afhaamu wa tatasawwaruhu al xuquul. Maanaam tuyaaba ja moo rëy rëy ba nga xamee ne mëneesu laa wax na mu toll, ñu bëgg la ko nag misaalal misaal moo xam ne da nga ca jeeñeere na tuyaaba ja rëy. Ñu wax la ne la saa yoo ko defee rek kon ñu leeralal la sa diggante ak kaaba ga, mooy fa nga toogoon di ko jàng, sa diggante kaaba ga lépp dañ la koy leeralal. Loolu misaal la rek ci tuyaaba ja na muy rëy ba nga xamee ne daanaka xel mënu koo jeeñeer te mëneesu la ko wax itam ba nga xam ko. Tuniiru dana leeral ay dan ba tey bay na jum xatay ni diggante yaari ajjuma xadd xuri at yooyu jàngeef na ko fiihaa ci ñoom ñaar, fiihaa daaway maxnaam fiihimaa bi xayri may nin ci lu dul fen. Ba tey bisu ajjuma boo jàngee saaru Kahf rek mu daal lay leeralal sa digganteeg ajjuma ja ca topp. Ba tey loolu nee nañu dañoo bëgg a wax rek tuyaaba ja na mu réye ak barkeb njàng ma na muy jeexite ci yow, du tàggu ko yow ba ajjuma dellu si.
Hadis ba daa wax ne man qara'aha yawmal jumuhati adaa lahu minan nuuri ma baynal jumhatayn. Hadis boobu nee nañu saxiix la. Bu ko Ashawkaani di saraa day wax ne wa maana idaati nuuri lahu ma baynal jumhatayni annahu la yazaalu alayhi atharuha wa thawaabuha fi jamiihil usbuu. Lañ ci jublu mooy rek diggante yaari ajjuma yi daal jeexiiti jàngook saar woowu ak tuyaaba jaag barke ba du tàggoog yow ci diirub ay bis googu. Loolu mooy maxnaam mu leeralal la diggante ajjuma ji nga ko jànge ak ja ca topp. Waqaari un aji jàng yaasiina yaasiin yow varu def na jéggal lëxoo ñeel ko jamiihuma mboolem la nga xam ne alayhi waroon na ko ci ay bàkkaar, faqbal na nga nangu kullahu léppam. Suuratu yaasiin nee na mat naa fonk lool, ndax saa yoo ko jàngee rek te yàlla tax, yàlla dal lay jéggal say bàkkaar. Hadis ba ne qalbul qur'aani yaasiin laa yaqra'uha rajulun yuridullaha waddaaral axira illa xufira lah iqra'uha ala mawtaakum. Yaasiin mooy xolu alqur'aan, ku ko jàng rek te yàlla rek tax ak bëgg tuyaabay alaxira, yàlla jéggal ko. Dee leen ko jàngal nag seen way faatu, dee leen ko jàngal seeni néew. Ak addis bi wax ne man daawama ala qiraati yaasiin fi kulli laylatin tumma maata maata shahidan. Ku saxoo guddi gu ne nga jàng saaru yaasiin bañ koo bàyyi, saa yoo faatoo dañ lay jàppe shahid, nga amee darajay shahada. Wa xaytuma adamta foofi saxale yaa xamimi yow sama xarit qiraatul kursi yi jàng ayatul kursi yi lil azimi ba ci al azim wa suuratu duxaani ak saaru duxaan fil mastuuri ci lañu bind wa awwalal xaafiri ak njëlbeenub xaafir lil masiri ba ca baatub al masir baadu sabaaxi ci gannaaw suba wal masaay ak ngoon abadan faaw ku fiita kon fegaleef la kullama radan gépp alkande bay na day ni ci diggante yi leyaar. Boo saxalee suba ngoon gu ne nga jàng kursi yu ba ci wala yauduhu xifduhuma wa huwal aliyul azim, teg ca suuratu duxaan ba saar wa jeex, teg ca njëlbeenuk suuratul xaafir ba ca baatub almasir. Loolu nag moom guddut, mooy nga ne xaamiim tanzilul kitaabi minallahi al azizil alim gaafiri dambi wa qaabili tawbi shadidil xiqaabi di tawl laa ilaha illa hu ilayhil masir. Foofu la yam. Loolu boo ko saxalee suba ngoon gu ne, xamal ne kon lépp lu xew ci diggante suba ngoon ci xeeti alkandeeg musibaak ay, yàlla dana la ca musal. Wa man yaqul ku wax subhaana dil mulki subhaana dil mulki ila tamaamihi ba ci matam nga li wajhi rabbin ngir jëmmi ab buur xadd xalaa bopp kawe na fii yawmin moo xam da ko wax ci bis bu ne aw fii jumhatin wala ci ay bis gu ne. Jumhatu day firi ajjuma waaye day julli rekk ay bis gu ne, aw shahrin wala weer wu ne, aw sanatin wala at mu ne. Yaxfir kon jéggal lëxoo ñeel ko dul amri borom mbir ma te mooy yàlla dunooba tilka sanati bakkaar yi moomali at allati ma nga xam ne xadd xaalaxaa waxe na ko bihaa ca moom. Faxatani man na nga màng wan tabihan te nga yeewu.
Nee na li ñuy wax subhaana dil mulki wal malakut, subhaana dil xizzati wal jabarut, subhaanal hayyil lazi laa yamuut, subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruux. Nee na loolu moo xam ne ngay def bis bu ne nga jàng ko, moo xam ngay def ay bis bu ne nga fexe ba jàng ko benn yoon, mbaa dangaa fexe ba weer wu ne nga jàng ko ci benn yoon, mbaa sax at mi yëpp nga jàng ko ci benn yoon, lu ñu mën doon rek suñu borom nan la jéggal mboolem bàkkaar yi nga defoon ca at moomee.
Sayyidul istixfaari, sangub sàkku njéggal. Dafa am ñaan goo xam ne ñaanuk sàkku njéggal la, te mel ne mooy sangub mboolem xeeti ñaan yi nga xam ne dañ cay sàkku njéggal. Moo tax addis ba tudde ko sayyidul istixfaar. Man xaraa ku jàng lëxoo ñeel ko fi subuhi ci suba wal masaay ak ngoon, naa la mu am zafaran ak tuufu, maanaam pajug aajo. Ñaan nga addis ba tudde sayyidul istixfaar, ku ko saxoo jàng suba ngoon sa aajo faju. Ndax addis ba dane ku ko jàng ci ak suba te wóolu la mu ëmb, boo faatoo rekk yendu ji àjjana. Ku ko jàng ci ngoon it te gëm li mu ëmb, soo faatoo fanaane àjjana. Moo tàmbalee allahumma anta rabbi la ilaha illa anta xalaqtani ba fa mu yem. Sëriñ bi dana ko di andi ci yenn téeréem, ku amee sax taxmiis tuhfatul awwaah am na ca mujj ga mën na koo xool foofa. Ba tey sax ku amee masaalik, li ëpp ci masaalik yi andi nañu fa ñaan googu. Mooy Yàlla yaay sama boroom te yow rek ay buur, yaa ma sàkk may sab jaam, fas na maa yéene nekk ci li ma wëlërante yow te mooy gëm la ak topp la, waaye nag dama néew kàttan, nag ma ci dimbale. Yàlla nag ma musalit ci ayu jëf yu bon yi may jëf, bañ ma koo topp. Li nga may xéewal lépp mënuma koo wax, te fu ma toll maa ngi def ay bàkkaar. Kon jéggal ma, ndax yow rekk yaa mën a jéggale bàkkaar. Fa xaytuma kullimta, saa yoo xam ne bëggeef na laa waxloo bil fuduli ci caaxaan, fa mil na nga jéng ila tasbiixi jëm ci sàbbaal, wa tahliili ak wax laa ilaha illallah, aw istajib wala nga wuyoo bi xamdin ci sant Yàlla, aw bi nafyil xawli wala ci dàq pexe, wal quwwati ak kàttan, yaa u xayyi yow sama mbokk, xan xayri rabbina wulis kudul sunu boroom, aw istigfaarin wala sàkku njëggal, wa fikratin ak xalaat fi layli ci guddi, wan nahaari ak bëccëg. Farlu bu baax ci bu la kenn mën a waxloo ay caaxaan. Bu ñu la bëggee waxloo caaxaan rek, wëlbatikul wax subhanallah, mbaa nga wax alhamdulillah, mbaa nga wax laa ilaha illallah, wala nga wax allahu akbar, wala nga wax laa xawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Loolu jublu ci aw bi nafil xawli wal quwwati yaa uxayyi xan xayri rabbina, dàq pexe kàttan ne kenn amu ko ko may Yàlla, saxal ko Yàlla ne Yàlla rekk ko am. Loolu mooy maxnaam laa xawla wala quwwata illa billah. Mu ne nag buñ la bëggee wax looy caaxaan daal, fexeel ba tudd benn ci baat yooyu, mbaa boog nga boole leen waxandoo. Ñoo di albaqiyaatu saalihaat, mooy subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allahu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Wala nga julli ci yonante bi, wala nga jéggulu sa boroom wax astaghfirullah wala rabbi ighfirli mbaalu ko nuru, wala boog nga jëmal sa yitte ci Xalaat ci lu lay amal njariñ sa digganteeg sa boroom fii ci àdduna ak foofee ca alaxira. Fa xaysumal karaa, boo ko waxee da nga dugal xaysuma ci alkara bi lisim. Boo nee it fa xaysuma xalaba te jublu ci xalaba bële door cee teg alkara, day mel ne kon faaxil dafa jiitu fixal. Bu fekkoon ne kon kii jàng naxu la mën na koo firee moom fa xaysuma xalaba fu mu fi bëgg a note, nga xam ne day nattale xalaba ci gannaaw xaysuma digganteem ak alkara. Alkara nga meen la jufoo naka say mbari bët. Bu dee nag koo xam ne teqali boobu da koy jafe, say boo rek mu firi ko ne fa xaytumal kara foofi xam ne ngëmeen te mooy nelaw xalaba nar naa not jufoo naka say mbari bët, fakka bidanhu na nga jànkoonteeg moom biru kay xaatin ci ay ràkka tu zab kon def na la yool, mooy kon nga am tuyaaba. Saa yoo yëgee ne nelaw bëgg na laa gañe, bëgg a dox sa digganteeg li nga doon def ci lu baax, na nga jéem a bëreeg moom ci kaw julli ay ràkka mbaa leneen loo xam ne daal dana tax nelawee dem ba nga mën a jëm ci lu baax. Wala tëkkun te bul nekk daa kasalin di boroomuk tàyyeel, idi ngir alxayaatu dund gi muddatuhaa diiram ba qalilatun aji néew la, faxsha na nga ragal alfawaata faat ga. Na nga moytu tàyyeel ndax dund gi dafa gàtt lool te di su ko am yaari yoon. Kon na nga moytu tàyyeel, na nga moytu bàyyi sa waxtu muy jàll rek noonu ci lu amul njariñ. Wayaa ax yow sama mbokk, daan na nga bàyyi alxiibata jëw wa riyaa ak ngistal maxal xujj bi ànd ak aaw wal xasadi ak kañaan wal kibri ak rëy wa xadami raxmati ak ñàkk yërëm lil insaani ñeel nit wa xubbi rifaatin ak sopp ak yëkkatiku xalal aqraani ci kaw maasiya. Fa kullu man képp koo xam ne jamaxaha boole na leen aw ihtawa wala mu làq waaxidatan benn min haa ci ñoom fa xaasirun kon aji perte la dawaa joj alkuna li annaha ngir naka ñoom toojibu danañu waral raddal amali delloo jëf ja ilal lës yi jëm ci ka nga xam ne amilahoo jëfoon na ko fal taqil na nga xellu. Jëw wax ci keneen loo xam ne am na sax waaye nekku fi te bu fi nekkoon du ko neex, loolu mooy jëw. Mu teg ci ngistal, jëf-jëfi àllaaxira te na mu ci yàllay kese. Jëfi àllaaxira dañ ko war a sellal yàllay kese tax, buñ ko deful ngir yàllay kese rek ngistal dugg na. Ak aaw, aaw mooy naw jëfam, naw xam-xamam, naw dara ci boppam daal. Ba ca topp mooy kañaan, mbokkum jullitam am xéewal te yéenewu ko ko, loolu mooy kañaan. Bu ca boolee nag waxe ko mbaa jëfe ko nag mu araam, bu fekkee waxiwu ko jëfewu ko te it neexu ko, bu sañoon yéene ñëpp jàmm kenn du ko ca topp dara. Ak rëy, rëy moo di jàpp ne am na daraja, keneen am na daraja, waaye nag moom moo ëppale kooka daraja, loolu mooy rëy. Bu amee ba noppi nag lay jur yeneen yu bare bare. Ba tey ñàkk yërmande ci nit, maanaam xol boobu ba du yërëm nit mukk, loolu